Sénégal, ku ne dégg nga Adja Abi Création. Lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko, kii mooy spécialiste su cuub ci mim réew. Képp ku bëgg a cuub dëgg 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 ak cuub yu bees yi génn, gis ngeen cuub Instagram de, cuub Instagram mooy cuub bu bees bi génn. Gis ngeen cuub Twitter de, ah, est-ce que gis ngeen cuub marème bi? Waaw waaw, ah, dama ni cuub VIP 2 plus génn na. Ñëw leen gaaw fii nga xam ni moom moo di ca Abi Création. Adja Abi mi ngi nekk fii ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ci tali HLM bi janoo ak église bi. Boo ñëwee ba fi nga xam ni moom la ñuy wax Baye Gaynde, bu dee yaa ngi jóge marché HLM, xoolal sa gauche, jéggil tali bi, wàccil ci église bi te jéggi tali bi. Bu dee yaa ngi jóge Castor, boo ñëwee ba église ba, maanaam ba Baye Gaynde, wàccil daal di dugg ci sa droite, di nga gis loolu nga xam ni moom moo di Abi Création. Abi Création nag, cuub mooy spécialité am. Gaa am na bazin, waaye la muy cuub musukoro ba ca gaaru Bamako xam na ni cuub dëgg yaa ngi koy fekk ca Adja Abi fii ci Ndakaaru. Wala nga woo ko ci 77 537 68 07, 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Xool ko ci Facebook Adja Abi rek, la muy cuub amul fenn ci àdduna. Waaw, woo ko ci 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Adja Abi la ngay cuub, Adja Abi, ay Adja Abi li ci cuub.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooreek lim bi fii bawoo tey si 2000 doomi aadama ak 564 ñu saytu, ñett ñoo sa ñàkk seen bakkan, 23 ñoo sa amee jàngoroy coronavirus, ñeenti nit lañu ca wàll, 19 xamuñu ku leen wàll, 315 wér nañu, 11 ñoo sonn lool ci lim bi nga xam ne baaxee nañ ñu ko niki tey ci alxemes gi. Simon bu ñu moytuwulee daañu ko génnee kaso, si la ñu L'Observateur di xamal. Membre Y'en a marre bi daal wérgu yaramam demeewul noonu, te lu ci mel ni prison mën na kaa yokku. Colonel Mamadou Doumbouya ca laskan wi bëgg lay dox di si sukkandiku ngir a jëmal yoon ca réewum Conakry, na mu ko yeggee ndombal tànk yi fi nekkoon. Bougane Gueye Dany la mu gis mooy ne sénégalais yi daal dañu koy dox digganteem ak Sonko di si jéemande ay problème yu ci amul. Dinañu àddu ci Awa Dieye ak Tara moom yi woy di biral ci réseaux sociaux yi. Mbokk yi, tàggat yaram la ñu koy tëjee ni ñu koy defee saa su ne, ngeen taxilu tuuti bàkk ba jip ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy doore tey nag si alxames gi, 2000 doomi aadama ak 564 la ñu saytu, ñett ñoo sa ñàkk seen bakkan, 23 ñoo sa amee jàngoroy coronavirus, ñeenti nit la ñu ca wàll, 19 xamuñu ku leen wàll, 315 wér nañu, 11 ñoo sonn lool ci lim bi nga xam ne ministère de la santé et de l'action sociale baaxee nañu ko. L'Observateur moo ñu xëyee que Simon bu kuréelu rappeur yi di Y'en a marre mi nekk jamono ji kaso, ñu di ko toppee trafic de migrants, faux et usage de faux. Journal balam ñu xamal mooy ne Simon wérgu yaramam mayu ko benn yoon muy dékku yenn daan yi lu ci mel ni kaso, ndax jàngoro ba muy doxantool di accident vasculaire cérébral, si gàttal ñu naan ko AVC, mu ngi ko daloon atum 2017 te ba léegi Simon dafay faju. Si ndajeep waxtaan wa mu woote woon mbu njiitu politique ya yu diine ya ak ña nekk ca région yu Conakry, colonel Mamadou Doumbouya la mu sa xamle mooy ne suñu toogee ba atum 2021 gi ñu nekk ñuy jëlaat nguur gi, dafa fekk ne rek seen liggéey dafa sooxe ba si ñoom militaire ya. Si ay kàddoom, ñu si bëri ci yéen ay ministre la ñu woon jamono ba nga xamee ne ni rek victime yi ñu si bëri juddu wuñu woon. Nañu jàngat li fi jot a jaar si ay erreur ba tax na dootul nangu benn calendrier individuel, benn agenda personnel, benn démarche particulière. Moom Mamadou Doumbouya di si teg ni si mag ba si ndaw dootuñu dàq kenn, li askan wi bëgg ci la ñuy dox. 30 at la am, di wuyoo ci turu Abdou Julde Diallo. Dañu ko fekk mu ñàkk bakkanam gannaaw ba mu réere ay mbokkam diiru 12 fan. Talaata gi weesu la ñu ko fekk mu lab si fleuve dëkk bu ñu naan Rewoyel, féete ca diwaanu Matam, as lëf dox digganteem ak Mauritanie. Bu nu sukkandikoo ci Le Soleil mi nu baaxee xibaar wi, Abu dafa demoon si ab match amical laata askan wa yeewoo foofule di ko fekk ci biir ndox mi. Niki noonu la ñu woowee sapeur pompier mu ñëw saytu bërëb ba mu ñàkkee bakkanam laata rek mu koy yóbbu ca morgue ba. Ba tey ca la ñu journal bi di xamal, Bu bàyyi na fi soxna ak ñaari doom, te it moom dong la way juróom wu jigéen amoon ci doom bu góor. L'enquête ubbeeku na sax ngir xam lan moo waral Abu ñàkk bakkanam ci ndox moomule. Tribunal d'instance bu Pikine Guédiawaye daal dinay dàkkaat àtteb Assane Diouf ba ñu dëgmaloon àllarba gi weesu, yóbbu ko nag 29 ci weer wi ñu nekk. Ke ko fa teewal di maître Mahfous Thioy moo ñaan ñu yóbbul ko mbir mi benn ci ay bés. Moom Assane, takk der yu police Golf Sud ñoo ko tegoon loxo, di ko toppee destruction de biens appartenant à autrui. Gannaaw Moustapha Kébé mi mu jàppanteeloon, may nañu ko itam liberté provisoire. Takk der yu police ginnaaw raay jébbal nañu parquet wu Pikine Guédiawaye gune gii di wuyoo ci turu Madické Diop, juddu atum 1999, di ko toppee viol répété sur mineur ak ëmb, collecte illicite d'image personnelle ak it chantage. Si gune gi sant Diagne te fësaluñu turam, toll ci 15 at, dëkk ca Pikine Wakhinane 3. Madické daal da doon woo xale bi këram sa ginnaaw raay noor, jege loolu voie forêt ba, ngir di ko tëddee. Sa lañu Libération xamal. Benn si ay bés si waxtu ya muy jëflanteeg moom, xale bi dafa sentirup flash, waaye xelam demul woon benn yoon ci ne Madické mi da koy filmer. Bi mu gëjee gis mbaax, dafa tàmbalee daw Madické, way laa mu di gëj di gisee ak moom. Si la ko Madické yónnee vidéo yi mu jëloon ni dina ko tasaare su wéyalul di sekk ak moom. Ba gune ga dëgërloo si loolu, Madické dafa yónnee vidéo bi xameel ya ñu bokkul yépp ci WhatsApp. Ba ko way juru ku jigéen ki xamee, daal di am firnde ni seen doom dafa ëmb. Dañu daal di dem porté ji plainte. Ba ko l'enquêteur yi dégloo, moom Madické weddiwul dara ca la ñu koy toppee, waaye nee na corom bi da doon na nekk ak ñeneen, maanaam da ko doon trompé, loolee tax mu tasaare vidéo ya. Guddik talaata jàpp àllarba, ñetti defkatu ñaawteef yu ngànnaayoo paaka ki feteel ñoo songo ab julo buy wuyoo ci turu Issa Ndiaye sa kër kàbb bi 23h jotee. Kenn sa defkatu ñaawteef yaa dóor bala jëmale woon ko ci bopp Issa bi, mu fent ko, terewul mu jëlee ci ay gaañu gaañu. Si la ko ña sa des jamee ba mu sonn, ñu daal di koy jëlal 40 000. Ba ñu noppee ci loolu, dañoo daw. Jamono ji nag Issa yóbbu nañu ko ca l'hôpital Matlaboul Fawzayni bu Touba. Maïmouna Ndour Faye ca jàmmarloo ba mu am ak njiital kuréelu Gëm sa bopp bi di Bougane Gueye Dany, yëkkatiwaat na fa la ñuy dut baaraamu tuuma Bougane ni ndaw la bu Macky Sall yebal. Gannaaw loolu àdduna si digganteem ak njiital kuréelu Pastef bi ci livre ba mu bindoon, te Bougane tontu woon si ne Sénégal daal jamono jiital nañ leneen lu mooy jëndi ay livre. Bougane la musa gis mooy ne nit ñi dañu leen di féewale, ndax moom mi la ba muy wax loolu Ousmane Sonko taxul woon, te nawetu daaw la ko Sonko si boppam waxoon ba mu ko attaqué, njuumte la woon. Ba tax na lan moo waral askan wi di yee saa su ne fitna, di jéem a andi ay problème seen diggante? Moom Bougane nee na du naa fekk te dafa bëgg sénégalais yi jàppee ko ca la mu doon. Xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ànd na ak Serigne Babacar Sy Abdou teewee saytub chantier bu njëlbeenu juma bu autonome ci ndox ak courant, ba noppi ami ascenseur ca dëkk bu sell boobu di Tiwaawoon, lépp di si ab centrale d'énergie bu ñu fa defar ngir mu koy doxal. Mu nar a nekk juma bu njëkk ci àddina bi solaire di dundal, njëlbeenu juma ci Afrique bi fiy jëlee jafe-jafe saltey koñ ba mu féete, waaye it njëlbeenu juma bi ñuy tabaxee fer ak béton dongu. Juma ja dana ànd ak ñetti climatisation centrale yuy seddal ba ci douche yi, duñu ko peinture, te dana ànd ak parapluie automatisé. Delu masjid al xaram bu Makka bi la juma daal dina bokk ci juróom-ñaari juma yi ñuy tudd ci àddina ne moo fi dàkk. Gannaaw ba ñu ko àttee sa la ñu ko doon toppee ñeel trafic de visa ak passeport diplomatique waral ñu tëj ko. Avocat wu kii di kilifa àdduna sa lu ni mel di xam leen ni si njëlbeen ni dossier bi am na ku ñuy wax X, maanaam kenn ku sa bokk, te l'enquête bi fësalagul turam. Teg si ne fan yi ñëw sa bés ya ñu leen war a déglu, ñoom am nañu yaakaar ni askan wi yëpp dinañu xam ni ñii li ñu leen di toppee laale wuñ ca dara. Balaa boobu nag dañuy ndëgëniku ca biir kaso ba. Yaawa Jeey, présentatrice ca la mu doon, askan wi di ko séddalub taar bu yéeme lool, waneeti na boppam si ay image yu mu biralati ci réseaux sociaux yi, woote jàmm, mbégte jamono na mu ko yàgg defee. Khalifa Jiba mi yoroon résidence La Palmeraie ba couple Tavares ak seen doom bu am at ñàkkee seen bakkan si lakk bu fa amoon, placé nañu ko sous mandat de dépôt. Procureur ba nag xaarul dara ngir dugal ko kaso gannaaw ba mu koy toppee homicide volontaire et mise en danger de la vie d'autrui. Moom Khalifa, ba muy joxe résidence bi, waxul woon ay client am ne dafa may jafe-jafe courant. Couple Tavares baa nga bawoo woon Ndar Géej ak seen doom ngir passé week-end bi foofule. L'enquête ba ab court circuit la fësal bu bawoo ci négligence ka nga xamante ne ni rek moo yoroon résidence ba. Coowal Dieynaba Baldé ak Bril Fight Fo bëri na ay pax yu mu sulli ci milieu showbiz bi fii ci Sénégal, diggante chantage, extorsion, promotion canapé ak harcèlement, ba mu bari loolu ay woykat, ay mannequin, actrice, woy la Animatrice yu ñu yéene kaay di xamal ni jaar nañu si ngir ñu xam leen gannaaw ba ñu wanee ginnaaw seeni valeur ngir siiw, donte ñenn sa ñoom génn nañ sa bërëb boobule leen gënal wàcc yoon. Ñeneen nit liggéey gëm-gëm, ngor ak fula moo tax ñu yegg fa. Guigui di si sukkandiku di laaj ndax yegg fu sori ci musique jaar na joxe sa awra. Tey xam ne ni lu ni mel dund na ko ñaari yoon. Bu njëkk ba di ba mu bëggee génne ñaareeli albumam, mu woo benn xaritam bu nekk woykat ak it producteur. Moom mi la da koo doxaanoonu, mu bañ ci njëlbeen. Ba mu delsee di ko waxub soxlaa, mu xamal na ko ni dina yenu lépp lu war ca album boobu ne woon 5 million si sunu koppar, waaye da koy jox boppam. Guigui daal di bañ. Beneen yoon mu dajeek beneen producteur bu yor studio boppam, mu ànd ak moom liggéey ba dara desul rek lu dul woyam bi génn, mu ne ko day tëdd ak moom. Moom Guigui mu bakkook xelam ca la mu xamle, donte métti woon na ko lool ndax nit yooyu duñu def dara ci dara. Mami Mbaye itam, L'Observateur di ñu woyal si moom te ñu yeggee ni ba mu génnee ca groupe Alif ngir demal boppam, dafa dajeek promoteur de spectacle. Waa ji da koo tegal ay contrat yu nit dul bañ ak it concert sa biti réew. Loolu yëpp nag mu ngi doon lalu ci kaw mu bokk ak waa ji les chambres. Mami daal di bañ lu ni mel. Jamono ji nag mi ngi si ay série, maanaam nekk na ab actrice. Ba si kii di Mirma, bëri na ay yoon yu mu jàkkaarloog taskatu xibaar yi di leen xamal ni dund na lu ni mel. Alxayri jibati na ci célébrité yi bi la yoon ñeel waa axlu làmb, gannaaw ba mbëru làmb bi di jëf jël jëlee soxna. Mbër maa nga takkee ca réewum États-Unis, ni ngeen koy gisee si image yi, soxnaam su taaru lool. Dakar Buzz a ngi koy ndokkalee, di ko ñaanal sëy bu barkeel ak njaboot gu barkeel. Sëy daal ñi naan neexul mbaaco du ci bokk. Barki démb la ñu baaxee salon bu yàññi boobulee moom ak borom këram sa biir. Tey mu biralaata boppam si wotom bu bees boobule di dundee mbégte ak son wu Wally Ballago Seck. Queen Biz itam dawul dara ca la ko askan wi waxal digganteem ak Mbaye Diagne. Woykat bi daal ak daagu gu jonge loolu la àndal ca kanamu footballeur bi di wane boppam ak xeetu colinam. Ca conseil des ministres bu àllarba gi 15 fan, njiitu réew mi Macky Sall indeeti na si ay coppite yu bees. Baye Mokhtar Diop, conseiller des affaires étrangères, doonoon fii itam ambassadeur u Sénégal ca Éthiopie, teewaloon réew mi ca Union africaine ca Addis Abeba, def nañu ko ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire bu Sénégal ca weti Philippe Roy des Belges ak résidence bu Bruxelles, mu di fa wuttu Amadou Diop ma ñu yóbbu retraite. Mohamed Lamine Thiaw, conseiller des affaires étrangères principal, nekkoon ministre ak conseiller ci ambassade du Sénégal ba nekk Japon, def nañu ko ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire bu Sénégal ca weti Sahle-Work Zewde, njiital République fédérale démocratique bu Éthiopie, ak itam ambassadeur représentant permanent sa Union africaine ca Addis Abeba, mu di fa wutu Baye Mokhtar Diop mi ñu woo ci weneen liggéey. Youssoufa Diop, professeur d'enseignement moyen principal, def nañu ko consul général du Sénégal ca Casablanca, mu di fa wutu Massamba Sarr mi ñu woo ci beneen liggéey. Babou Sène, chancelier des affaires étrangères principal de classe exceptionnelle, def nañu ko consul général du Sénégal ca Dakhla, royaume du Maroc. Abdoulaye Sy, ingénieur technologue en génie électromécanique, def nañu ko directeur des équipements scolaires ca ministère de l'Éducation nationale, poste vacant. International sénégalais bi Moussa Konaté, ndaw Espérance Tunis lay doon diirwaat si anamu ab bu ànd ak option d'achat. Moussa léegi lu xonk ko jaune lay solo gannaaw ba mu bawoowee FC Dijon. Juróomi bal dugal na ko ca Ligue 1 bu saison bi weesu. 28 la am, bokk 30 sélection ak ñaar yu mu ca amal 12 bal. 2 millions si li ñu tàggate seen xamal la waa Sang et Or war a jébbal service bu Konaté ngir mu bokk sa ñoom. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey ci xibaar, daañu leen ko toppalaat ci li ci gën a fës ci Dakar Buzz. Jaa ngeen jëf.